Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki Urasul Irada yëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di laaj seen jàmm ak seen jàmm yaram, di ñaan Yàlla suñu kàddu fekk leen ci jàmm. Waaw, filtre yi muy wone de, même Gandigal tamit noonu la fi mel. Filtre yi muy wone noonu muy taq calcaire bu xonq boobu, même Gandigal tamit noonu la fi mel. Ndox mi day ànd ak calcaire bu xonq boo xam ne day nooy nepp comme fëriñ. Waaye li tax loolu di am, dañoo respecté wul norme yi nga xam ne moom la chinois yi bàyyi woon fii ba ñuy gas forage yi. Forage su Gandigal, li tax muy def lii te daawu ko def bu njëkk, forage bi fa muy roote di génn bala ko distribuer mu dem ci nit ñi, dafa am ay filtre yuñ fay roof. Filtre yooyu ñu fay roof day filtre ndox mi, ñoom ñu war ko di changer, di jëndaat, di ca def yeneen cartouche. Filtre yooyu ñoom lañ lànk bañ koo jënd. Ñoom dañuy jël ndox mi brutement rek bàyyi ko mu dem ci tuyau yi. Moo taxit buñ toogee ñaari benn at wala at ak genn wàll, calcaire bii ngay gis day feesal tuyau bi, ndox mi sakk. Lu nekk ci àddina danañ ko ci daj, ndax dañ dul xam fan la sakkee. Gandigal ndox mi da doon dem ba Sancaan Cëriir, dem ba Njorox Mboot, mais calcaire bi nga xam ne moom lañ waroon a raffiner di ko segg, bu ndox mi génnee ci forage bi bala moo dugg ci tuyau yi, ñoom ñoo ko lànk def. Dañ ko ubbi rek mu nekk brutement, ndox mi di dugg noonu di yóbbaale calcaire bi. Léegi nag ñun lañ obligé ne dee leen fay seen facture ndox ba noppi te jënd ay filtre di ko ci def. Waaye ñun bu ñuy filtré ak bu dul filtré yëpp, ñoom dañoo war na filtré ndox mi door koo joxe, waaye noonu lañ koy root di ko joxe. Loolu moo waral ngeen di gis ndox mi di ànd ak calcaire. Gandigal dañ ko lànk ne ñoom duñu ko mës a changé. Ñun nag sax léegi am nañ miracle, ndax lii miracle gi mooy ndox mi neex na léegi. Te jamonoy Macky Sall ndox mi neexul woon, daa wexoon xorom. Waaye lan moo taxoon ndox mi woon wex xorom? Ndox mi forage bi dafa am bët yu am xorom, waaye mooy yi gën a suufe. Bët yi gën a kawe ndox mu neex lañ am, te ñoo ëpp doole. Ñoom ñoo ëpp doole. Bu am na profondeur boo xam ne bu ko ndox mi amee jóg ci kaw benn hauteur bi, ndox mi day neex ndax ndoxum xorom mi dootu ci feeñ. Forage su Gandigal nag dañ ko musta noppal. Ay camion citerne ñooy xëy di ko root. Waxoon naa leen ko fi, ay camion citerne ñooy xëy di ko root, ñiy jaay ndox mi mètre cube 100. Loolu def nañ ko fi ca premier mandat Macky Sall. Ba mu yéegee lañ tàmbali di root ndox mi di ko jaay, di root ndox mi di ko jaay ba bërki démb bi ñoom Bassirou Diomaye yéegee ak léegi nag gisaatuma camion yi di fi jaar, gisaatuguma ko de. Waaye coow nañ ko fi, xuloo ko fi, jàpp nañ fi nit ñoom, tëj ko ci kaso bi, lu nañu dugg ci kaw ne da ngeen ni bàyyi librement ñuy jaay ndox mi, kenn mënu ci dara. Dem nañ ci sous-préfet, dem nañ ci ba hydraulique ba SDE ba ca Mbuur booba, ku ñox ma Soxna Diop moo fa ne, Mor Soxna Diop moo fa ne, kooko bindal ñu këyit, ñu dem ci sous-préfet, fu ne yéeg nañ fa, waaye ñu lànk ne duñ ko def. Root googu ñu doon root nag ndox mi ba ngacc ko, la nekk ca suuf te bët yooyu dañoo wex xorom. Ndoxum Gandigal da doon wex xorom xaat, te it da doon am calcaire bu ci nekk. Léegi nag wax dëgg Yàlla ndox maa ngi tàmbalee neexaat, di mel na meloon ba muy ba ko chinois yi door a defar. Ñaareel ba itam xonqaay bi mu xonqoon léegi mi ngi wàññeeku, waaye bu continué woon nii moom Gone yi fii judd bu moytuwulee teñ di ko naan dañuy am bëñ yu mel ni sama yëñ, sama yos, ba ñu Kawlax ak Jurbel. Dañuy kadam, ndax kadam jooju ngay gis ci bëñ yi mu xonq, loolu kese la. Koo gis mu wax bëñ yi xonq noonu, xamal ne calcaire bii la waa ji di woon ci pompe bi moo nekk ci ndox mi ñuy naan ñoom, te raffiné wuñ ko, muy couleur bëñ bi di couleur bëñ ba bëñ bi xonq. Waaye nit ku nekk yaa ngi baaxoo judduwaale bëñ yi weex tar bu fekkente ni sam ndox tege na ci yoon. Ah, sonn nañu lool. Ñaari mandat Macky Sall yi sonn nañ ci lool. Kenn bënalul Macky ne Macky bon, déedéet. Mais Macky libéré ñiy liggéey lu neex waaye def ko, dara du la ci fekk. Loolu moo wërta mën a nekk. Libéré nit ñi lu neex waaye def ko, dara du la ci fekk. Foo yéeg doo am benn satisfaction. Foo dem ñu ne demal, foo mën a dem yaa xam, ñun mënoo ci ñun dara. Dañoo wax fi Abdoulaye du tekkiwul dara, ba Abdoulaye du jóge fi, ñu wax fi ne Macky Sall tekkiwu fi dara, lu ñu neex def ko, kenn mënu ci dara. Loolu nag bu ko ñoom Bassirou Diomaye jógee itamit, li daloon ñii rek leen di dal, ndax ñun bi ñuy mobiliser di lànk bañ a wateel Macky Sall, mbon gi nekkoon ci biir administration bu ndaw bi, ay maire, ay délégué yi nekk ci biir dëkk bi, ay ñu yore ndox mi seen diggante hydraulique, nangam ak nangam, njuuj njaaj yooyu ñu doon def, ñun moom lañ maare woon ba tax ñëpp mobiliser. Bu fekkente ni ñàkk ngeen fayda ba bàyyi liggéeykat yi ñu continuer ci loolu itam, ne leen wër ne benn mandat ngeen fi am. Waaw, bu ñaareel bu dikkee itam ñu campagne rek contrôler. Waaw, ndax ñun liñ bëgg ku ñu ko defal, ku ñu ko defal ñu jàppale la. Ñun bëgguñu xaalis, bëgguñu ku ñu neexal, bëgguñu dara, mais dundu gu tege ci yoon lañ bëgg. Lii ngóor si wax ne jalis dina fi am, jalis dina fi am, ndax lii ngay gis mu taq noonu dafa ndàbb gu xonq te nekk ci biir ndox mi, loolu ngay gis mën naa def aw doj woo wuyu formé wu ci biiram nit ki, mel ni ab dumbul, ba dañuy mujj di ko opérer, di ko génne, mu nekk aw doj, aw doj complètement, te xamul doj wu toll nii nu mu dugg ci sama biir, te da koo naan ci ndox mi. Mën naa am itam mu jàll ca rein ya, daal di fatt tame ya doon tame deret ji, ñu tàmbali ko jalis, te ndox mi moo koy def. Dimbale leen ñu ci ndox yi mu baax ngir Yàlla. Bu fekkente ni dexuk Lac de Guiers gi ngeen jaarale fii yóbbu ko ba Mbuur, mu xuus ci digg dëkk bi, dex gi xuus na Sindia, nekk ab tiwo, xuus na campement, xuus na digg Gandigaal, ci digg bi la jaar ci tëli bi dem. Ndox mu neex mu baax mu set moomu ñu di ko jox waa Mbuur, Gandigaal gi muy traversé ak campement, ñu leen di jox ndoxum calcaire mu xonq nii. Loolu wax dëgg Yàlla gouvernement bi war nañu ci dimbale. Waaye nag alal jooju di génn doon ay milliards yoo xam ne ñi ngi koy kotombu, te ñi ngi koy kotomboo ci biir maanaam forage yooyu nga xam ne forage yi local lañu. Alal jooju ñuy jële ci ñun moom lañ mënta muñ, moo tax ñu nangu fee bàyyi ndox yooyu. Te bu ndox mi yëpp demee ca ndox ak Lac de Guiers ga, pay ga genn lay doon, ña koy fekku ñenn lay doon, njuuj njaaj yi ñuy def duñ ko mën. Ay nit tabax nañu terrasse, am nañu tabax terrasse ba teg étage, te ci ndox yi lañ koy defee, te dañ koy root dong ci ay camion citerne di ko jaay entreprise yi, tabaxkat yi, ñuy ngëq sunu teen yi ba nuy naan ban ak xorom. Bassirou Diomaye, Ousmane Sonko, loolu nekk si ci yéen te ngeen seet ci am pexe.